على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallima tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fii ci ëttu soxna yu baax yi, di fa di delsiwaat rek ci suñ jataay bi tudd seetantal ci kéemtaani suñ boroom yi ngir waaru si moom, waaye seetantal si xéewalam yi ngir sant ko. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit, soxna Faty Fall. Ñu delsiwaat di sant suñ borom subhaanahu wa taala ci mboolem xeeti sant yépp, waaye di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di ñaan suñ borom yokk koy leer te taas ci barkeem, waaye di sant sëñ Mbàkke Abdoulaye ku sell ki, di ko ñaan suñ borom yokk koy ngërëm ak leer te musal ko te taas ci barkeem, waaye di ziyaare mboolem mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp ci weer wu sell, weer wu tedd wu sell yu ñu nekk, muy weeru rajab, di te guddi gu sell gu màgg nekk ci, muy guddi Kazu Rajab gi nga xamante ne ci la suñ borom rañaane woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu indil ñu suñ kado bu siiw bu màgg boobu di julli. Waaye tamit di ci siyaare mbokki taalibe yépp, ndax guddi googu tamit ci lañu suñ borom baaxee woon Muhammadu Faadal, di ngëneel lu jóge ci suñ borom subhaanahu wa taala, di guddi Kazu Rajab. Ñu ciy ziyaare mboole mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp rek, ndax Muhammadu Faadal moom li bari ci jataay yi sëñ Mbàkke Abdoulaye ci guddi Kazu Rajab bu dee indi fàttali yi moom lay ubbee, muy sëñ Fàllu, muy yërmande ji nga xamante ne noonu la ko suñ borom defee, muy yërmande ci kaw suuf, waaye ni ko suñ borom defee tamit muy yërmande ëllëg. Bay wax ne suñ borom loolu daf koy faral di def, ni mu koy defee ci ay jaamam ni la koy defee tamit ci barab yi, da koy def sax ci barab yi, lu mel ne aljana, lu mel ne aras ak kursi yu, noonu la koy defee tamit ba ci malaayka yi. Te it ñun ñëpp dégg nañ ñu ne suñ borom dafa wax ci alxuraanul karim ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama laa wàccee ci kaw suuf nga yërmande. Yërmande jooju suñ borom moom la ñu defal ci sëñ Seex Muhammadu Faadal, ñu ci siyaare njabootam yépp ak mbokki taalibe yépp, di ñaan suñ borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Booba ba léegi nag ñuy seetantal ci doomu aadama ni ko suñ borom bind ak ni mu yéemee ba agsi woon ci doomu aadama ni ko suñ borom defee muy xalifatullaahi fil ard. Te ñi ci jiitu rek di yonante yi ak wàll yi ak nit yàlla yi, te ñooñu buñ ñëwee li ñuy njëkk a joxoñ nit ñi rek mooy suñ borom subhaanahu wa taala. Xamal na baat boobu di laa ilaha illallah, ñoom ñëpp rek baat boobu rek lañ doon indi, muy xamal ñu suñ borom subhaanahu wa taala, xamal ñu baatu laa ilaha illallah, xamal ñu ne yàlla rek a yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla, digal ñu ñu nekk ay muslim, doon ñu jébbal yàlla suñ borom subhaanahu wa taala suñ bopp, waaye digal ñu ñuy jaamu suñ borom subhaanahu wa taala te bañ koo bokkaale ak dara. Ñoom seen mission ci kaw suus mooy li nga xamante ne mooy li gën a yitteel suñ borom ci kaw suus muy doomu aadama. Yàlla suñ borom li ko gën a yitteel ci kaw suus muy doomu aadama, ndax bari suñ seetantal yi paase waxoon nañ ko si. Mboolem li ci kaw suus lépp rek suñ borom daf koo jël jox ko doomu aadama, daal di gën a yëkkati doomu aadama ci mboolem yeneen bindeef yi ci des yépp rek. Ba tax na ñooñu bu ñëwee ñoom seen mission ci kaw suus mooy lu defar doomu aadama, waaye lu tax doomu aadama tege ci siraatal mustaqima ba mën a delluwaat suñ borom subhaanahu wa taala, ndax yàlla dafa bëgg doomu aadama torop. Wàll yi ak yonent yi loolu mooy seen mission ci kaw suus, ndax ne dañ koy jox yitte ju mat sëkk, ba nga xam ne dañ ciy gis sax ndeysaan wàll yonent yoo xam ne dañuy dem ba di leen ci lor, gis ci wàll yoo xam ne dañuy dem ba di leen ci lor, am ci ñoo xam ne dañuy dem sax ba di leen ci rey, waaye ñoom du tee rek taxawaay boobu rek la ñuy taxaw, muy xalifatullaahi fil ard gu mat sëkk, mooy jubbanti nit ñi, joxañ leen suñ borom subhaanahu wa taala, delloo leen ci suñ borom subhaanahu wa taala. Ñoo ñooy xalifatullaahi fil ard yi. Dañ ci doon seetantal ba agsi woon ci Seydina Yuusuf, nga xamante ne jaaroo nañ ci ay yonent yu bari, lu ci mel ne Seydina Noox, Seydina ak Seydina Soyibu moom mi nga xamante ne bii defarloo nit ñi, defari balaas rek moo ko taxoon a ñëw, maanaam riba yi nit ñi di lekk booy peese du mat ak yooyu bokk na ci risaalaam. Waaye ku ci mel ne tamit Seydina Loot mi nga xamante ne ak ngóor jigéen la moom mi tamit loolu la fi doon dàq, te loolu lépp tamit Seydina Muhammad di ko dàq moom tamit. Naka noonu ku ci mel ne suñu maam Aadama mi nga xamante ne tuub la doon jàngale ci kaw suuf, risaalaam loolu la. Ku ci mel ne Seydina Yaxya mi nga xamante ne dëddu àdduna la doon jàngale, loolu lépp Seydina Muhammad jàngal ñu ko. Waaye ku ci mel ne Seydina Isa mi nga xamante ne mahabatullaahi la doon jàngale, muy bëgg suñ borom subhaanahu wa taala ak bëgg mbindeefam yépp, te loolu lépp Seydina Muhammad jàngal ñu ko. Ba agsi ci Seydina Yuusufa ni nga xamante ne moom tamit risaalaam mooy ixsaan, muy rafetal, te loolu lépp Seydina Muhammad jàngal ñu ko. Ndax nee naa yi fi passé woon yépp rek dafa mel ne Seydina Muhammad lañ doon publicité, rawatina bii di ixsaan. Ixsaan moom xam nga ne dafa niroo lool ak makaarimal axlaax, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam makaarimal axlaax mooy risaalaam, mooy jikko ju rafet. Te ku ne xam na ne kaw suuf pour nga nekk xalifatullaahi fil ard bu mat sëkk faaw nga làmboo jikko yu rafet, ndax boroom jikko yu ñaaw yi doong ñoo yàq kaw suuf, waaye ñu yor jikko yu rafet yépp rek dañuy defar kaw suuf. Te ñooñu ñooy ñi nga xamante ni dañoo yor jikko yu makaarimal axlaax bi nga xamante ne mooy risaalab Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent yi fi jiitu woon yépp rek kenn ku ci nekk am boo ci doon indi par benn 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 ba nim egsi ci Seydina Muhammad, moom muy matale lépp rek di yonent bi nga xamante ne bi mooy bu mujj. Loolu tamit ba tey rek di firndeel di wane mujj gi nga xamante ne moom la Seydina Muhammad mujj ci yonent yi, ndaxte moom bi mu ñëwee rek ci la lépp mat, ndax ñi ci des ñépp rek booy xool dafa mel ne dañ ko doon publicité. Moom mooy borom makaarimal axlaax, mooy borom jikko yu rafet yi. Seydina Yuusuf risalaam di ixsaan, di rafetal, nga xamante ne rafetal googu bu matee sëkk ci yow rek da ngay gis ne jikko yu rafet day daal di ñëw si yow, day daal di mat si yow. Makaarimal axlaax dafa niroo lool ak ixsaan, ixsaan dafa niroo lool ak makaarimal axlaax, ndax bu ixsaan matee ci yow rek jikko yu rafet yépp daal di mat si yow. Ndax Seydina Muhammad da ngay gis ne jàngal nañu ko, commencé rek ci nuyoo rek, yow génnal si mbedd mi rek taseeg nit, da ngay gis ne liñ la jàngal nga nuyu ko, te boo koy nuyu liñ la digal mooy nga wax ko asalaamualeykum, yàlla na Yàlla def si yow jàmm. Xam nga jikko ju rafet gën a kawe loolu, taseeg nit ki xamoo ko sax, xamu la, waaye nga ñaanal ko Yàlla def ci moom jàmm. Xam nga jikko ju rafet foofu la commencé. Naka noonu tamit ba ci sa jëmmi bopp ji, ni nga war a comporté woo, ni nga war a xoolee, dañ laa wax ngay xool xoolin wu rafet, di wax waxin wu rafet, di def jëfin yu rafet, di dox doxin wu rafet, ba mbir yépp mat. Mu mépp mbir mu mën di doon rek da ngay gis ne dañ la caa digal ak rafetal, muy ihsaan. Ba si julli sax da ngay gis ne bu ñuy julli ji li ñu lay njëkk wax rek mooy bu fekkente ne yow daal dangaa war a sangu nga dem sangu ji, boo waree jàpp nga dem jàppi, njëkk a laab ba pare set, mooy nga rafetal sa diggante suñ borom subhaanahu wa taala ci wàllu biir. Soo ñëwaatee tamit ci wàllu bitti gi, ñu digal la nga yor nga sol yëre yu jot julli boo ci amul ngànt, loolu lépp di ak rafetal ci sa suñ diggante suñ borom subhaanahu wa taala. Ci sa xel ak say jëf nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi lay gis, boo ko gisee, soo ko yëgee mi ngi lay yëg, boo ko yëgut tamit mi ngi lay yëg. Ngay rafetal sa diggante suñ borom subhaanahu wa taala ba nga xamante ne mboole mbir yi ci kaw suuf yépp rek yow suñ borom rek nga ciy gis. Bu boobaa makaarimal axlaax ngay daal di nekk dëggantaan, ndax ixsaan bu mat sëkk nga doxe. Te loolu lépp Seydina Muhammad jàngal nañu ko. Kon moom mooy borom ixsaan dëggantaan, ndax loolu lépp rek ci sariyaay Seydina Muhammad bi mi ngi ci. Ni nga war a dëkkee say dëkkandoo, ni nga war a comporté woo sa njaboot, ni nga war a comporté woo say waajur, ci say mbokk, say dëkkandoo, say xarit, ba ci ka ngay taseel ca mbedd ma, comme ni ma ko waxee sànq rek, nga xam ne boo tasee moom li nga koy njëkk a ñaanal mooy yal na Yàlla def si yow jàmm. Kon kooku mooy borom ixsaan dëggantaan, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ixsaan yaatu na yaatuwaay goo xamante ne dundu doomu aadama gépp mi ngi si biir, amul dara lu nit di def te ixsaan ni soxlawu ko ci biir ci moom. Ixsaan lépp rek ci doomu aadama dafa soxla ixsaan. Comme ni ma ko waxee sànq, lekk sax boo koy wax, boo koy def, dañ laa wax nga lekk lekkin wu rafet, ba ci xoolin wi sax ngay xool xoolin wu rafet, lépp rek dañ la caa digal ak rafetal mbir mu mën di doon nag muy ixsaan. Kon ixsaan Seydina Muhammad jàngal nañu ko. Kon da ngay gis ne Seydina Yusuf mii dafa mel ne dafa ñëwoon rek pour di publicité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu tamit ba sax ci rañaan gi nga xamante ne muy weer wi ñu nekk di kas di rajab, te guddi gi ñu jël dëgmal incha allah muy guddi Kazu Rajab gi nga xamante ne ci la suñ borom rañaane woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngay gis ne sax bu dee ci wàllu suuf gi, ñoom ñépp rek seen risaala loolu la woon, waaye asamaan yi mu doon romb yépp rek da ngay gis ne kenn ku ci nekk rek asamaan sañ la teg. Seydina Yusuf mi ñu doon wax sànq muy ixsaan di rafetal, nekk ci troisième asamaan bi. Waaye boo continuer tuuti tamit da ngay gis ne Seydina Idris moo fa nekk, moom itamit li doon risaalaam fii ci kaw suuf mooy maxrifa, xam-xam. Xam-xam la Seydina Idrissa doon jàngale fii ci kaw suuf. Comme dañoo toll ci weeru rajab bi jëm ci guddi Kazu Rajab gi, dañ doon seetantal ci ñi nga xamante yonente yi nga xamante ne kenn ku ne li doon sa risaala nga indi woon ko. Waaye dañuy yéegaat tamit ba tey rek ci wàllu rañaan gi, ni nga xamante ne nii lañ ñu ko indilee bi yonente bi rañaana sallallahu alayhi wa sallam di dem ci boroomam ba indi ñu kado boobu di julli. Nga xamante ne jotoon nañ cee tudd ay yonant ku ci mel ne Seydina Adama, risaalaam mooy tuub, te moom mi ngi nekk ci asamaan su njëkk si. Ku ci mel ne Seydina Yaxya, risaalaam mooy dëddu àdduna ak ragal suñ borom subhaanahu wa taala, mi ngi ci deuxième asamaan bi, mook Seydina Isa. Seydina Isa mahabbatullaahi moo gënoon a fës ci risaalaam, moom tamit muy bëgg suñ borom subhaanahu wa taala ak bëgg mbindeefam yi. Ba ni ñu agsee ci Seydina Yusuf mi nga xamante ne mooy ixsaan, mooy risaalaam, moom it mi ngi nekk ci troisième asamaan bi. Kon ñu continuer waat tuuti rek barkeeloo ko ci weer wi ñu nekk muy rañaan gi, nga xamante ne Seydina Idris moo nekk ci quatrième bi, moom tamit di jàng, moom itam risaalaam mi ngi nekkoon maxrifa, muy xam-xam. Te dañoo wax ne suñu borom dafa wax ne na ngeen ma xam door maa jaam, bu ngeen ma xamul nu ngeen may jaamoo. Te loolu tamit Seydina Muhammad jàngal nañu ko. Kon Seydina Idrissa moom tamit lim fi indi woon lépp rek da doon publicité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax jàngal nañu ko, ndax lépp mbir mu mën di doon rek balaa nga cey def dara daf fekk nga xam ko. Balaa ngay jaamu suñ borom faaw nga xam niñ koy defee, balaa ngay julli faaw nga xam ni ñuy jullee, balaa ngay woor faaw nga xam ni ñuy woore, balaa ngay aj màkk faaw nga xam ni ñu koy defee, balaa ngay natt asaka faaw nga xam ni ñu koy defee, ba mbir yépp jeex. Mbir mu mën si doon rek dafa laaj xam-xam, dafa laaj nga xam ko door koo def. Kon Idrissa loolu la doon jàngale alayhi salaatu wassalaam. Kon Seydina Muhammad moom tamit indil nañu ko. Naka noonu tamit Seydina Haroun wax nañ ne moo nekk ci cinquième asamaan bi, moom tamit la muy jàngale, moom tamit risalaam bi gënoon a fës fii ci kaw suuf moo di am kilifa. Ndax ku ne xam ne ne Harouna rakk la ci Seydina Moussa, waaye suñ borom daf ko defoon yonant, waaye teewul dafa toppoon ci Seydina Moussa, mel ne du yonant, nangu am kilifa gu mat sëkk, topp ci Seydina Moussa di jàngale moom tamit am kilifa. Te loolu Seydina Muhammad jàngal nañu ko, ndax moom li muy màgg màgg, li muy kawe kawe, li nga xamante ne lépp lu suñ borom bind Seydina Muhammad moo tax mu bind la, teewul def na Seydina Ibrahima mooy kilifaam. Kon jàngal nañu am kilifa. Te loolu sax indi woon naa ko ci jataay yële paase, ni nga xamante ne ne suñ borom defee doomu aadama muy nekk kilifa, waaye ni mu koy defee tamit muy am kilifa. Kon jàngal nañu ko. Kon Seydina Haruna moom it da doon publicité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu boo continuer ba si juróom-benneel bi asamaan, kon ñu ngi ci rañaan gi ba tey rek, ndax dañoo toll ci weeram ni nga xamante ne bi Seydina Muhammad agsi na ci Seydina Moussa muy juróom-benneel bi asamaan, Seydina Moussa moo fa nekk di jàngale moom tamit ak dogu, muy xasmu, muy dogu. Mépp mbir mu mën di doon rek nga war caa am ak dogu gu mat sëkk, ak dogu gu mat sëkk rek nga war ko caa am. Loolu Seydina Muhammad jàngal nañu ko, ndax ab jullit dafa war a dogu ci bëgg suñ borom subhaanahu wa taala, waaye dafa war a dogu ci jëfe ndigali suñ borom yi, bàyyi ay tereem. Ndaxte moom day wax nañ ne bi mu doon wooteem bu rëy boobu ba waa Màkk yëpp bëggoon ko ci génne naan ko nga bàyyi lii ngay def, bu dee dangaa bëgg alal ñu jox la alal te nga bàyyi lii ngay wax, dana leen ne bu ngeen jëloon jant bi ak weer wi ak li ci penku li ci sow lépp jox ma tamit du tax mukk ma bàyyi lii may woote, muy di kennal suñ borom subhaanahu wa taala ak di jaamuloo nit ñi suñ borom subhaanahu wa taala ak di ko jaamu. Kon du tax mukk ma bàyyi ko. Kon jàngal nañu ak dogu. Kon dafa mel ne tey noonu la diggale jullit yëpp rek ñu dogu ci jublu suñ borom subhaanahu wa taala. Kon Seydina Moussa moom tamit da doon publicité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu tamit ba ni nga àgg si juróom-ñaareel bi asamaan, suñu maam Ibrahima nekk fa, xalilullaahi, moom tamit nga xamante ne mooy xaritu suñ borom subhaanahu wa taala. Ku ne xam ne ne Seydina Ibrahima ku doon xeex ay xërëm la, ku daan xeex ak bokkaale suñ borom subhaanahu wa taala la. Te loolu lépp tamit suñu yonant Seydina Muhammad jàngal nañu ko, ndax moom tamit bi mu ñëwee Màkk ku ne xam na ne xërëm yëm fa fekkoon ëpp na 300 ak nangam, te ba mu ñëwee yooyu yëpp la fa jële, kennal loo leen suñ borom subhaanahu wa taala. Ndax yooyu yi fa nekkoon yëpp ay yàlla lañ ko defoon, ñoom di ci naan ay yàlla lañ di ci jaamu seen borom. Mu ñëw dindi loolu lépp di leen digal ñu kennal suñ borom subhaanahu wa taala.
Kon ku ne xam na ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu kennal suñ borom subhaanahu wa taala, comme naka maam Ibrahima doon defee. Kon mën nañ ne maam Ibrahima sax li muy nekk nekk kilifa Seydina Muhammad da doon publicité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba gis nga ko sax bi mu egsee ci juróom-ñaari bi asamaan di leen romb foofu ñoom ñëpp jàll ci suñ borom subhaanahu wa taala, mu jox ko julli muy lu màgg, lu sell, lu kawe, loo xamante ni cadeau bu riis la bu ñu suñ borom jox ñun xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xamal mu doon 50, waaye heure bu wàññi ko ba ñëw ci Seydina Moussa rek mu ne ko dellu mu wàññi ko, suñ borom di ko wàññi ba mu des juróom, mu xamal ko ne ko yóbbu ko ci saw xeet, buñ ko jëfee nii danaa leen ko fulal ba mu 50, boole ko libéré ñu pàkk yépp, fenn fu ci nekk rek nga mën faa taxaw julli, pàkk yépp di jàkk si ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy xalifatullaahi fil ard bu mat sëkk, muy Seydina Muhammad. Tegal ko ci saw xeet, ku ci def benn, ku ci yéene benn bu baax te jëfewu ko dinaa ko bindal benn, bu ko jëfee ma fulal ko ko ba muy 10. Ku yéene benn safaan te jëfewu ko duma ko ko bindal, su ko jëfee ma bindal ko benn, te bu tuubee ma jéggal ko ko. Kon kii mooy xalifatullaahi fil ard, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla suñu boroom dafa kawe, dafa màgg, dafa saawaan, dafa baawaan. Noonu la continuer ba ci mbindeef yi ca gën a suufe, muy ña gën a suufe sax suñ borom am na lu mu leen ci sédd, ndax kenn ku nekk rek am nga loo xam ne yaa ngi koy def suñ borom not la ca te sañoo koo bañ, ci li nga xamante ne luy tax a defar kaw suuf la. Ndax suñ borom lu baax rek la am, amul dara lu bon. Lépp loo xamante ne lu taaru la rek, lépp loo xamante ne bii jëf ju rafet la rek, ku koy taxawee rek yaa ngi taxawee xalifatullaahi fil ard. Ndax Seydina Muhammad mi nga xamante ne mooy première xalifatullaahi fil ard, risaala mooy makaarimul axlaax, mooy jikko yu rafet, te jikko yu rafet mooy defar kaw suuf. Ku say jikko ñaaw da nga yàq kaw suuf, waaye mënoo koo defar. Kon moom mooy borom xalifatullaahi fil ard, ni nga xamante ne ni la nekkee risalaam di nekk di makaarimul axlaax. Xam naa ñu wàccee fi kàddu yi incha allah, di leen jox dig daje beneen yoon fii ci ëttu soxna yu baax yi, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Page TV ëttu soxna yu baax yi, page yu ñëpp la. Ñu ngi lay ñaan nga aimé sa page Facebook, abonné ci sa chaîne YouTube te yaatal koog say xarit ak say am di jàmm. Page TV ëttu soxna yu baax yi.